Camp pénal nga teg la sa tànk, toog ak sa personnalité ga.
Waaw.
Toog ak sa dignité ga, toog ak sa mat ga. Ma xool la, mënatuma laa xool, ma ne une grande dame. Booba ba tey saalitoo benn yoon, kenn duñu la Ndella wax.
Maa la wax nii.
Ñun nag ñuy ay géwal dëkk ci réew mi, te yow yàgg ngaa géwal, yàgg ngaa dégg daal, ndaanaan yu mag yi way nan la bu yàgg. Te way yi dootul fay ba àddunay tukki. Nogaye Kara di xale bu am yar, xale boo xam du siggi xool nit, xale bu baax, barki yoon ci Yàlla Mohamed. Boo ko gisoon toog ak moom, di nga ni kii est-ce que mooy Nogaye mi may waxal. Ñun nag ñuy ay géwal dëkk ci dëkk bi, xam sa mbaax, xam sa yiw, xam sa gore, xam sa man lu baax. Ñu ne nañ yëg ci sa live bii, ñaan la te Yàlla tax, nga bàyyi lépp mu sedd, te xam ni Nogaye sa doom la, sa rakk la. Looloo taxoon ñu ne nañ yëg ci live bi ak di la jéggulu nag, ndax dañ ni woon dañuy ñëw ba sa biir kër waxtaan ak yow, ndax yow nit ku baax nga, Nit ku gore nga, nit ku man lu baax nga.
Dañ koy seeti sax. Seeti wuñu ko.
Barke Seydina Muhammad.
Dañ koy seeti.
Li ma la gën a nawee mooy ni nga bëgg say bokk, bëgg say wayjur, bëgg sa ndey, bëgg sa baay. Ndeela Maajoor Juuf, Ndeela Juma Fay, lu waay gàtt gàtt dégg dégg nga loolu si digg réew mi.
Dëgg la de.
Ay ndeysaan, te muy dëgg.
Kon nag dan lay ñaan.
Léegi nag.
Liñ lay ñaan nag, dan la koy ñaan ngir jëmmi Seydina Muhammad, te Yàlla rek tax. Nga xam ne Nogaye sa doom la, sa rakk la, sa sœur la, sa lépp la. Te wallahi azim, bu Nogaye meloon neneen du nu yëg di la ñaan, waaye danoo xam yaram, xam tegginam, xam respectam, xam nit moom du siggi xool nit. Kon nag Ndeela, say càmmiñ ñoo lay naan yàlla na Yàlla guddal fay sa fan.
Ba pare di la ñaan bala ngaa jël kàddu, nga jox ñu rendez-vous ñu seet si la. Nit ñu baax ñu am leen teel si réew mi, fa tabaarakallaahu, kenn gënu la si. Nit ku baax nga.
Dinañ ko programmé fii ak 15 fan.
ku gore nga. Fukk fii ak 15 fan.
Incha Allahu rabbi.
Incha Allah.
On fait parce que ma woon voyagé.
Incha Allah.
Dem Fatick.
Incha Allah.
Su ma demee Fatick ba dellu si rek, dinaa leen recevoir.
Bu sooba Yàlla, bu sooba Yàlla Diouf, bu sooba Yàlla.
Waaye nga baal ko rek te Yàlla rek tax, dégg nga.
Léegi ma jël kàddu.
Waa, jëlal kàddu, waa, jëlal kàddu.
Xam nga, nit ki su fekkee dafa juum, nit ki doo rëy, da ngay jéggalu. Am na benn manager am bu ma woo démb, mu ne dama bëgg a xam lan mooy problème bi. Ma expliqué ko lépp. Ma ne ko vidéo yi mu jàllale, kenn sant ko woon mu dafa fekk xale yoo xam dañ leen di waaj a sang, mu jàllale. Su nekkoon sa doom, est-ce que dañ ko def? Mu ne déedéet, su nekkoon sama doom du ma ko def, duma damay xaar ba solo ko ba pare ma doog ko jàllale. Kon kooku soo juumee da ngay jéggalu, mais soo rëyee di def si suuf day métti. Dégg ngeen wax ji?
Dégg nañ la.
Voilà, nit ku juum da ngay jéggalu, nit ku juum da ngay jéggalu. Moom su nekkoon nit ak problème bi fu mu egg tey, day ñëw ba sama kër comme nu mu ñëwee woon sama kër di filmer, day ñëw ba sama kër jéggalu ma, ma jéggal ko. Su nekkoon nit day ñëw jéggalu, ma jéggal ko.
Bu ci loolu desee rek, dagguma la, doguma la, Yàlla bu la dee dog. Bu ci loolu desee rek, incha Allahu rabbi, Nogaye dina la jéggalu, incha Allahu rabbi.
Su ma su ma jéggaloo ma jéggal ko.
Xaaral ma woo ko nii ci après live sax. Bu ci loolu desee.
Waaw.
Bu ci loolu desee, incha Allahu rabbi, Nogaye mooy ki lay jéggalu, ñu bàyyi lépp mu jeex tàkk, incha Allahu rabbi.
Tamit dëgg, amul benn problème.
Incha Allah, dégg nga.
Amul benn problème.
Waaw kay, ba pare da ngaa sañse sax, macha Allah, sa simis bi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Macha Allah, xool ko, moo yàgg a jongo ma nag, xoolal li.
Veste baa ngi
Eh waay, nee la waay.
Chemise rek laa sol nii fu mu ne nii. Xam nga man temps yi sama yére papa laay sol.
Sa yére papa.
Lii sama yére papa la ak costume bu ma sol.
Macha Allah.
Saa ne ma gisee ma sol costume rek, xam leen ko yére Madior Diouf la.
Ndeysaan, dëgg la.
Ndeysaan.
Yére yi, costume yi ma sol nii yëpp, yére Madior Diouf la.
Ndeysaan.
Man yére, sama yére papa laay sol. Sama yére papa laay sol.
Ndeysaan, ndeysaan, macha Allah.
Sama yére papa laay sol.
Kontaan nañu ndeysaan, kontaan nañu torop, ñu ngi wàcc, dégg nga.
Waaw, merci beaucoup. Après ak xam na seen contact.
Waa kay.
Da ngeen si
Sax jotuma après si laa dindi, xaaral ma def demande ba xam dinaa mën a yéeg. Mais numéro boobu si woote woon.
Ok, da nga envoyé vocal, waaw. Waaw, da nga cee envoyé message après.
Dinaa si yónnee message ni la waam ni la man la Ismaïla, incha Allah.
Ok, merci beaucoup. Waaw, defal loolu, vas-y, merci beaucoup.
Merci, merci.
Jaajëf, merci beaucoup, vas-y.
Merci beaucoup, ñii ñu baax lañu.
Waaw, dañoo baax, ñu ñooy nawle yi.
Ay voilà, ah, nawle yi la ñuy tudd.
Waaw, di wax lu baax rek, nit ñu baax Billaay.
Lu baax rek la ñuy wax. Ak géwal, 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 wax lu baax rek mooy génn si gémmiñ.
Barke Borom Tuuba, ñoo baax.
Géwal dëgg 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 dëgg. Day protéger askanam.
Ndeysaan.
Day protéger xaritam te duñu seetaan lu ñaaw fu muy ñëw.
Ndeysaan. Lu ñaaw Waaw, nii de ñii nii lañ mel de, ndeysaan.
Duñu xam ba taal. Géwal dëgg du xam ba taal.
Wallaay ndeysaan.
Géwal dëgg du seetaan, parce que mënoon nañu toog dañ bañ a dugg ah. Mënoon nañ seen sama yoon nekku si.
Wallaay ndeysaan.
Ndax ñu mën a dugg wax bëri nañu. Ñi fi dugg ñëpp. Bàyyi mu set.
Wallaay ndeysaan.
Bàyyi mu set. Bàyyi mu set. Waaw, li gën a am solo nag mooy ki juum. Nangu ko damaa juum. Jéggulu ba ñëpp xam nañu kii nangu na ko dafa juum, parce que problème bi mooy dugg nga sama kër, fekk ngay xale yu ñuy sang, nga filmer leen, dugal leen, dugal ko sa compte. Te neewoon ma da nga bëgg a preuve rek que poupée yi egsi nañu.
Wallaay ndeysaan.
Ma ne defal vidéo boo xam ne ki la may poupée yi, ki jënd poupée yi si yow, dina xam ne yow indi nga poupée yi kër Yërmande. Loolu yomb na.
Xeet, wallaay ndeysaan, das xeet.
Mais doo dugg taal dëkk bi. Soo taalee dëkk bi ba pare. Ndax du Nogaye Kara rek moo def loolu de.
Agogo.
Daa may fit, daa may fit ñoo xam ne ñu ngi ma doon kàmbal.
Foofu la affaire yi déclenché en fait.
Foofu la affaire bi déclenché. Moom dafa xàll yoon bi rek.
Das xeet.
Moom yomb naa jéggal. Yomb naa jéggal. Ñu ko gën a garaaw ñoo ne ñoo eggale affaire bi.
Daa déclenché.
Moom daa tàmbalee rendi. Moom daa tàmbalee rendi. Ñeneen ñi ñëw dagg bopp bi. Waaw, te loolu dafa métti. Ñàkk naa sama pap. Xale yi sama kanam papa lañ ko jëlee, lañ ko jël mu daanu AVC. Daa laajte Ndella Madior, Ndella Madior ba nelaw. Ku si nekk na nga ko xoolee sa bopp rek.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, xale yi xamante yi nga xam ne heureusement ba dégluwuma lu bari, nekk na yow démb ñu ngi nekk di live di wax di wax xaritu nay Nogaye Kara di yàq di yàq. Ñoom jóguñu def comme ni ñaan yi dugg léegi de. Ak ñi dugg intervenir léegi de. Ñu dugg intervenir, képp ku fi dugg tey da nga wax lu baax.
Wallaay dañoo
Pour fay coow. Waaw, ndax li mu def délit la. Lu mu def délit la. Fekk si na ma camp pénal, jéggalu na ma. Mais après jéggalu bi la teg fële. Wax maa ko vidéo loo. Ma ne ah, yaa ngi may tooñ.
May tooñ.
Yaa ngi may tooñ de.
Lu tax nu may tooñ?
Waaw, xam nga yàgg naa di ne lu tax ñu may tooñ.
Lu tax ñu may waa challenge boobu.
Mais bii nag dañ maa tooñ dëgg.
Lu tax ñu may tooñ?
Ndax suñ ma tooñu loon doo kenn du ma dégg ma wax.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, kenn du ma dégg ma wax. Waaw, ñii xam nga nag. Ñoom ñoo gëme di Yàlla.
Barke Borom Tuuba.
Ndax problème su amee, fay ko moo gën taal ko. Man dëgëruma bopp.
Wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Problème su amee, fay ko ba mu fay moo gën taal ko muy tàkk.
Wallaay ndeysaan.
Boole si wax bu ñaaw, boole si sos, boole si et cetera. Man lu ba ma génnee daal, TikTok bi ma gis, réseaux sociaux bi ma gis, gis ay xale yoo xam ne dañuy wax yu ñaaw rek.
Wallaay ndeysaan.
Ma ne waa lii lu mu doon? Dama doon damay seetaan ba 5 heures du matin di xool TikTok bi, ce que li jot a xew sama ginnaaw.
Ginnaaw, wallaay.
Damay toog ba 5 heures du matin di xool li jot a xew sama ginnaaw. Wax yu ñaaw yi, saaga yi, ma ne lii lu mu doon? Waaye ñii dañuy fàtte, gis nga ñu nekk foofu di live, di wax lu bon si Ndella Madior, di manquer respect Ndella Madior, di manquer respect papu Ndella Madior, Madior Diouf. Fàtte nañ ko ñoom dañu am baay. Fàtte nañ ko dañuy am baay, fàtte nañ ko am ndey, fàtte nañ ko dañu am maam. Ñu ngi si jëf bu ñaaw rek. Jëf bu ñaaw rek ndax ñu sant leen ko. Dañuy delluwaat seen xel.
Wallaay ndeysaan.
Ñoom dañuy war a dellusiwaat seen xel. Nit ki nag kan ngay jéggal? Mooy ku la jéggalu.
Wallaay ndeysaan.
Da ngay jéggal kuy jéggalu, reconnaître que affaire bi waru woon demee nii. Nii la waroon demee par WhatsApp, mais pas si TikTok. Tooñ nañ ma nag ba si kanamu Yàlla, ndax sama papa dem na. Sama papa dem, sama papa laa ñàkk.
Ku ñàkk sa pap xam nga nu mu méttee. Madior Diouf laa ñàkk de.
Wallaay ndeysaan.
Am na ñëpp bëri na dañ kaa fàtte.
Das right.
Dañ kaa fàtte, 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 fàtte ba pour ñoom bébé yi nelaw seen bakkan moo gën bakkanu Madior. Noonu laa ko jàngatee, noonu laa ko jàngatee. Te bébé yi nelaw awma si benn responsabilité lu dul doon def lu baax ak leen sama kër ñu faatoo hôpital. Fekk hôpital tamit di ma xeex, am ñu ma fay xeex ndax dama ne Daba Boy suukar bi nga ko sol moo ko rey. Médecin yi, ordre des médecins di ma xeex. Loolu ñëpp dund nañ ko, ñëpp gis nañ ko. Ku ko xamul tamit, soo defee recherche di nga xam ne ordre des médecins dafa doon xeex Ndella Madior. Defe naa si diggante bi changé nañ ay nit. Tooñ nañ ma fu tooñ mën a yem ndax sama Madior waru woon dem. Léegi dina am ñu ne xanaa gëmuloo Yàlla, Yàlla mooy rey, Yàlla mooy tax xale juddu, Yàlla mooy tax lii, Yàlla moo ne woon bés bii la Madior Diouf le 23 janvier 2025 si lay nelaw. Gëm Yàlla moo tax may solu Madior, sama yére papa rek lay sol te nekk jigéen, costume am nii lay foo leen ma gisee costume yére Madior laa sol. Coow li lu ko fay yomb na de, coow li lu ko fay ak moo yomb ndax man dëgëruma ba lu la nit yu bari ñaan dangay nangu si kaw ñiy xeex xeex suuf mën a jéggalu. Waaw, parce que man ku ñu war a jéggalu laa ndax dama ñàkk lu rëy. Ku ñu war a jéggalu laa. Sama papa moo nelaw 2 at ak genn yi ma def maf naqariwu ma benn yoon. Dama fa noppalu ko. Xanaa gis leen nu ma jongo maye nii. Dama fa noppaluku, dama fa noppaluku, amul benn problème. Dinañ ko tëj ba damm caabi ji, toog fa à vie. Soo leen xamee woon nu ma nekkee maf de ak personnalité bi ma fa am ak respect bi ma fa jox, da ngeen ne kii waruñu koon yóbbu maf, kii dañ kaa rendre service sax, waruñu koon yóbbu maf. Vous m'avez donné des scénarios parce que man livre bi nag kenn livre bi moom dama koy bind. Waaw, livre moom dama koy bind, sama télé-réalité dama koy bind, ñëpp a gis ce qui s'est passé. Looloo ëpp solo sax. Waaw, looloo ëpp solo. Kon akum jéggalu day fekk ni ki tooñ jéggalu.
Wallaay, wallaay ndeysaan.
Dégg nga wax ni yow soo ma tooñoon, ñëpp sa xarit yi ñëw baalal Ndella maa baalal akum, baalal akum, baalal akum, baalal akum, te akum jéggaluwul, continuer di def lu muy def si suuf. Ah. Ah.
Wallaay.
Voilà. Kon daal la balle est dans votre camp. Man ku ma tooñ, noo reconnaître que daf ma tooñ, que lu mu def waru woon ko def parce que moo may fit. Juum na, mais foo mu xam ne juum bu mu juum dafa xàllal yoon bi. Ku ñeme woon ñeme, ku ñeme woon ñeme ba ñuy ñëw di récupérer 60 bébé, maanaam lu ma liggéey 2 at ñu yàq ko benn fan. Boole kook sos nag, boole kook fen, boole kook sos, boole kook fen, boole kook sos, boole kook fen. Ku dégg may wax ni xamal ne li may wax sama xol laa ko tibbee, sama xol laa ko tibbee. Ñàkk papa dafa métti, ñàkk papa dafa métti, tuumaal dafa métti. Man parce que man soo jàkkaarloog man par exemple di ut liggéey, Ndella ba woon su nga ñëw seet si ko, dama lay proposer quelque chose. Du ma bàyyi neen léegi ngay ñëw ma ne la dinañ la woo, laisse-nous réfléchir. Mais daaw ma doon def loolu de, damay ñëw jàkkaarloog yow. Je réagis comme une présidente, je dois trouver des problèmes à toutes les personnes qui viennent me voir. C'est comme ça que je réagis, que je réagissais.
Tu viens me voir, je veux un poste de gardien, je veux un poste de standardiste, je veux un poste d'animatrice. Je te propose quelque chose. Si tu es professionnel, je te propose un salaire. Si tu n'es pas professionnel, je te propose une formation. Mais xale yi dañuy bañ formation, dañuy bëgg am salaire immédiatement. Dañuy bëgg am salaire immédiatement. Tey liggéey boo gis danga koy jàng ba pare. Loo jàngul mun loo ko tari. Ndax suñ la bàyyee si benn studio ne la studio baa ngi ne animé, doo ko mun.
Non, doo ko mën waaye.
Doo ko mun. Ñoom PNG, ñoom Carl Rogers, ñoom Sidaat, ñoom ni nga xatee, et cetera et cetera, dañoo bëri, ñëpp fii la ñuy jaar. Sama table de mixage yi la ñuy jaar. Ci sama table de mixage la ñuy waxee ak sama micro yi la ñuy jàngee. Ma yaatal fu Sud FM tëjoon, Walfadjri tëj, man dama ñëw rek ubbi. Ñëpp dugg kër gi. Mu actuellement soo ñëwee mu yaraax. Dama ragal ay nit léegi. Dama ragal jël bilaay, dama ragal jël. Ñii di wax ñu baax ñii nag, dinaa leen jox émission. Su fekkee amuñu émission si benn rajo, dinaa leen jox émission parce que ñii ñu mun wax lañu.
Ñi laa ilaaha illa wax mooy seen liggéey.
Ñii ñi dugg léegi ñii xawma leen.
Xam naa nawle yi la, nawle yi.
Nawle yi.
Waaw.
Ànd nawle.
Ànd nawle, waaw.
Ànd nawle dafa baax.
Ànd wax lu baax ñi baax.
Ànd nawle, ànd wax lu baax ñii, dañ leen di jox rajo, dañ leen jox télévision.
Kon dañu toj.
Ñuy yar sénégalais yi.
Boo leen joxee rajo dañu toj.
ñuy wax lu baax sénégalais yi. Waaw, ñii dinaa leen jox émission si sama rajo.
Macha Allah.
Jox leen émission samay plateforme pour ñu lawal baax.
Wallaay ndeysaan, loolu rek jaral la woon.
Baax moo jara lawal. Dégg am nopp garmi, am bëtu garmi, am làmmiñu garmi. Géwal de noonu lay mel, wax lu baax rek.
Wallaay ndeysaan.
Fekk lu tàkk. Xam nga ñun dëkk baa ngi tàkk, mais ñun ñu ngi fii si kër gi, yëguñu si dëkk baa ngi tàkk. Gars yi ñoo koy ñoo ñuy woo. Ñoo ñuy woo, ñu ne dëkk baa ngi tàkk, ñii ñu ngi wax fii, ñii ñu ngi wax fii. Ma ne ko ñi xam ba taal rek ñooy wax. Man dam leen wax kese, diw moo dugg sama kër, dugal ay vidéo sama noon yi rakkaaju mais am nañu buntu nag léegi. Dañ ma tooñ. Dañ ma tooñ. Te ku ñu tooñ nag leen rek ngay xaar, jéggal ma. Ñëpp xam nañ que nit ki jéggalu na. Cheikh Tidiane Ndiaye daa jéggalu, dugal ko ci Facebook bi. Jibi Sow daa jéggalu, dugal ko ci Facebook bi. Parce que Jibi Sow bi nekkoon gardien chambre troisième étage waru woon nangu sa nit dugg. Bu mu tàmbalee summi xale yi dinañ sang. Waru woon nangu kenn dugg, jéggalu nag. Cheikh Tidiane waru woon filmer ak téléphone Nogay Kara bay Nogay Kara di ko dugal ci contact Nogay Kara. Jël ko dugal li mu envoyé WhatsApp pour benn nit, mu ne ko saraax ci compte TikTok am pour taal ko compte TikTok am, rey Ndella Madior. Loolu lay wax, daf ma tooñ. Sama pap jóge fa daanu daanu. Ñu ñàkk ko. Jëlu pistolet tiré ci Madior Diouf, waxuma loolu. Mais li mu def moo tax Madior Diouf daanu.
Wallaay.
Waaw, loolu nag su fekkee am na waajur yu baax, te am na waajur yu baax, ndax papam keroog jooju bi ñu koy dugal camp pénal, maa ngi taxaw, papam mi ngi taxaw, te moom dafa bëgg papam. Yooyu yëpp fekke naa ko. Comme que dafa am waajur yu baax, waajur yu baax yu mu am, ñoom ñoo war a jóg fay wax bi, mu ñëw jéggulu, ñëpp gis ko. Loolay yoon, loolay yoon. Papi Kara bi ma wooyee, loolu laa ko wax. Mun naa bàyyi yëpp mu sedd si kaw Nogay Kara publiquement mu jéggul. Waaw, parce que lii dafa métti. Ñu bari woote nañu nag, ñu bari woote nañu, bàyyi mu sedd, bàyyi mu sedd, mais su ma waxuloon kenn du xam dëgg bi. Yow mii def nga si live, mais kenn gëmu la. Ban Nogay lañ la doon wax sax? Ban Nogay? Ma ne kii xaw ma ko, dugg na sama kër, taal na sama kër, sama papa nelaw na. Noonu bu ñemewul woon, parce que dëkkoon ak Maajoor, Parce que noonu yi doggali dañuy dëkkoon ak Madior. Kon bu ma kenn reproché clarification yi ma joxe, ndax qui ne dit rien consent. Gis nga, su ma clarifié woon dara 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 dara, man maa woo Feeling Dakar. Feeling Dakar dañ ma yàgg rëbb, damaa génn dafa ma 2 fan ñu may rëbb, di woote woote, ma ne ko pareegu ma. Ba ma paree, maa woo Feeling Dakar naa ne leen pare naa. Feeling Dakar nag, gis naa seen équipe. Bamba si Bamba maa ko formé. Bamba mooy DJ Number. Il a grandi, je vois qu'il a grandi. Mooy DJ Number. Safir FM mooy DJ Number. Safir FM moo ko formé. Avant muy ñëw Safir FM, am na yeneen rajo yu mu nekkoon, mais yàgg na Safir FM, am jom lool nag. Gis naa ko Feeling Dakar. Ñii moom Feeling Dakar xamante nañu seen patron ak soxnaam dañu doon ñëw fii parfois, ma accordé leen interview, déplacé wu, ma doog leen accordé interview. Kon équipe bu beesu Feeling Dakar, équipe bu bees bi, ah, nañ gën a góorgóorlu, nañ gën a góorgóorlu, parce que outil de communication moom moo puissant. Waaw, outil de communication dafa puissant. Lu taar réew tamit daa yomb. Kon maa ngi baalu ak ñëpp. Maa ngi baalu ak ñëpp. Du ma ne nag maa ngi baal ñëpp, mais dinaa ne maa ngi baalu ak ñëpp. Waaw, maa ngi baalu ak ñëpp. Parce que man xam naa su ma jógee rek dëkk bi day yëngu. Te waxaguma de, mais je préfère wax ko ci livre. Ndax du ki may bañ a tudd moom rek a wax de, ñuy wax dañoo bari de, egsee guma ci ñoom. Te bu ma kenn wax buy egsi ci ñoom. Qui ne dit rien consent. Man ku ma jéggal, ku ma jéggalu rek ma jéggal, ku ma jéggalu ma jéggal, ku ma jéggaluwul fu mu yem neex, te du nekk en direct dans les réseaux sociaux. Fi nga koy yemalee ba mu neex, loolu ñëpp xam nañ ko. Daa xàll yoon bi rek de, daa xàll yoon bi rek de. Yàgg nañuy waxtaan, bokk nañu fële maf, mais mujj bi daf maa mujjee ragal sax. Su ma nekkee si benn salle, day ne bërëb jóg daw balaa ñuy wax que man ma, balaa ñuy wax problème bii. Lenn laa ko xoole bu mu ne man sama papa laa namm, moom nee na papam la namm si séance yu ñu doon def foofu, jooy mais papam la namm. Kon comme nga da nga fonk sa papa, da nga fonk sa papa ba di ko dam, man tamit namm naa sama papa de. Bu ma génnee cimetière laa njëkk a dem, ndax xam naa ne problème bii moo ko yóbbu. Bi ma génnee cimetière Yoff laa njëkk a dem. Waaw, nit ki nag soo amee li la métti danga koy génne, soo si paree pare nga si. Lu gën a bon mooy am li la métti nga garder ko, da lay rey. Mais soo amee lu la métti danga koy génne. Man je suis pas rancunière. Am na ñoo xam ne ba àdduna tukki dañuy mer. Man je suis pas rancunière. Damay mer di giif, damay mer di jéggale, damay mer di bàyyi, mais damay kontaan ku ma tooñ ne ma jéggal ma, maa la tooñ jéggal ma, loolu dama si kontaan.